Gis naa ni tey nag moom peuple bi kontaan nañ trop, macha Allah. Yaakaar naa ni aussi pour ñi nga xam ne ñi ngi naan Mollah waxal ci détenu politique yi, bon, je vous avais promis que ci quelque temps rek du yàgg ñoom ñëpp dinañ génn, incha Allah. Mais nag ngeen def jàngat bu baax a baax a baax a baax a baax ci ñi ñu libéré gum. Ñi ñuy libéré tey, bu dee dañuy waxtaan suñu biir, kenn ci ñoom jàppewuñ la ci terrain bi, kenn ci ñoom nekkul sànnikatu xeer, kenn ci ñoom fekk ñu ko muy sànni xeer. Ci ñi ñu libéré yépp, boo leen ko xoolee, ñii da ay post lañ def, ñii dañoo bind seen xalaat, ñi leen danget jàpp yóbbu jaay leen doole, ñii dañoo wax. Amul kenn ci ñoom koo xam ni tey mun nañ ne homme de champ nga, koo xam ne gis nga ko ci tey muy xeex wala muy nangam. Man maanaam ñoom ñëpp dañ doon xeex, mais koo xam ne day yanu xeer di sànni wala dara. Kon ñi mu libéré yëpp dinañ ci avancer. Mais bu ma leen laajee tey ay question ne leen kan moo mu mun a wax fii Alioune Sané lan la def? Kan moo leen mun a wax fii Alioune Sané? Na ma kenn wax fii, ma summi sama montre bi jox la. Na ma kenn wax Alioune Sané lan la def. Alioune Sané mu ñu libéré, normalement bu doon tey Europe la wala Amérique, Alioune Sané dañ ko war a dédommager. Deful dara. Boo leen fàttali ko, Alioune Sané dafa jóg di dem seeti Ousmane Sonko, ci yoon bi lañ ko jàpp, mu croupir presque 4 mois. Donc kooku deful dara, n'est-ce pas? Lan la nit dof def? Est-ce que dafa nekk ci terrain bi di sànni xeer ak du dóorante? Déedéet. Conférence de presse mu ñëw wax li muy wax, jeex na. Ña fa nekkoon ñëpp ñu bàyyi leen, moom kese lañ ci jàpp yóbbu. Deful dara. Na ma kenn wax fii lan la Cheikh Omar Diagne def. Na ma ko kenn wax lan la Cheikh Omar Diagne def. Presque def na benn un an presque yu manqué. Lan la Cheikh Omar Diagne def? Na ma kenn wax fii. Cheikh Omar Diagne fekk ñu ko ci terrain, musul sànni xeer, musul dàqante. Këram lañ ko fekk, conférence de presse la def, ñu jàpp ko donget yóbbu ci kaso bi. Nan la Karim Xrum Xax def? Lan la def? Tous rien, nada. Conférence de presse, ñu jàpp ko yóbbu. Conférence de presse boobu pourtant Clédor Sène ma nga fa, ñu bàyyi ko. Conférence de presse bu ñu jàppee Cheikh Omar Diagne, jàpp fa Karim Xrum Xax, pourtant ki nga xam ni moom mooy le professeur d'anglais mi ngi fa woon, n'est-ce pas? Donc boo bu ñuy xool Toussaint Manga lu mu def, kenn mënu ko wax. Donc gis nga ñii jaruñ sax jubilé. Ñii xam lan lañ waroon def? Ñoom ñu génn, ñu ànd ak ñoom dem xeexi, gouvernement bi fay leen ay droit, parce que ñii ñëpp dañ leen tooñ. Ñii ñëpp dañ leen tooñ. Amul kenn koo xam ne ci terrain bi lañ ko fekk muy sànni. Dame Mbodj, pourtant conférence de presse bu ñu jàppee Cheikh Omar Diagne, Karim Xrum Xax, Dame Mbodj était à côté, Clédor Sène était à côté. Ñu ne fa da bàyyi Dame Mbodj, bàyyi fa Clédor Sène, jàpp ñaar ñi ñooy ko ba amul ndey. Donc ñii ñëpp dañ leen tooñ. Donc man mënuma jubilé. Man sama jubilé xam nga kañ la woon? Ñii génn ñu fay leen seen droit. Ñii dañ leen tooñ, ñii dañ leen a tooñ a tooñ a tooñ, benn tooñ boo xam ni kenn mënul natt tooñeel ba. Dañ leen a tooñ tooñ boo xam kenn mu. Lan la Toussaint Manga def? Na ma ko kenn wax. Dara, rien, tous naara. Këram lañ ko fekk, na ko danget jàpp dugal ci kaso bi. Na ma kenn wax lan la Djamil Sané def. Djamil Sané, mus ngeen gis Djamil Sané ci terrain muy sànni xeer? Dara, tous rien, nada. Ñu jàpp ko yóbbu. Lan la Oustaz Assane Seck def? Rien, tous dara, nada. Toog ci télé di wax ay opinion am. Ñii ñëpp délit d'opinion lañ leen tëye. Délit d'opinion, wax sa xalaat. Xam nga luy délit d'opinion? Mooy wax sa xalaat méngoowul ak bu buur. Buur ne tëjal leen ma ko. Ñii ñëpp defuñu dara. Ñiñ fi libéré yëpp, boo seetloo, nit ñu am tur lañ. Ñiñ fi libéré yëpp, bàyyi guñ fi kenn ku amugul tur. Ñiñ fi libéré yëpp mooy ñu am ñoo xam ni defuñu dara, dara, dara. Ñoo xam ni dëkk yu baax yëpp, dëkk yu am démocratie, yu am droit yëpp, ñii dañ dul dugg sax kaso bay génn. Lan la Fadilou Keita def? Toog bind question. Kon ñii tey nit waru ci am sax mbégte, parce que ñii dañ leen war a fay. Ñii dañ leen a tooñ, tooñ ñarti leen. Ñii waruñu passé benn guddi ci kaso, mais dañ leen jaay doole. Na ma kenn wax lan la Djamil Sané def.
Na ma kenn wax lan la Pape Abdoulaye Touré def. Këram lañ ko fekk jàpp. Donc peuple, bu leen nelaw de. Ñii dañ leen jëloon ci yéen seen njaboot, delloo leen. Bu leen nelaw de, fi amul dara luñ fi war a def. Amul tëb, amul mbég, amul dara. Sa kër lañ ñëw fekk la, ñii ñëpp seen biir kër yi lañ leen fekk, ne leen donget yóbbu, jaay leen doole. Bu ñu leen delloowee, amul benn fierté. Fierté bi kay moom mooy ñu xeex pour ñoom ñu jot maanaam li ñu leen ndàmpaay, ndax tooñeel ak waxtu wu ñu leen perte loo, jour yu ñu leen perte loo. Mais ñii defuñu tous, rien nada. Lan la Abdoulaye Touré, Pape Abdoulaye Touré def? Tous, rien nada. Na ma ko kenn wax. Donc ñii dañ leen a tooñ, tooñar ci leen. Bu leen na bu xoolal, bu leen perte combat bi de. Xulli, bu leen perte combat bi. Ñii dañ leen tooñ, jël leen ci suñu kër yi, séparé leen, dem ba affaire bi diis ci seen loxo, ñu ñëw delloo ñu ko. Benn mag def na ma sàcc bu sàccee saaku ceeb nga jàpp ko, nee na ma ba xam da ngay wut taxi teg ci saaku ceeb bi wala da nga koy tegaat saaku ceeb bi ci bopp bi mu delloo ko. Ma ne ko da ngay teg saaku ceeb bi ci bopp bi mu delloo la ko. Mu ne ma loolu la Macky Sall def, maanaam dafa ñëw sàcc suñuy njaboot yóbbu. Ñi dem ba gis ko, ñëpp di wax, mu ñëw jël. Kon ñun dañoo jàppaat saaku ceeb bi, tegaat ko ci bopp Macky Sall, ne ko duñ jël transport de, yaa sàccoon, jël ko suñu kër, ne ko donget yóbbu sa kër. Comme jamono ji gis nañ la, delloowaat ko ci sa bopp bi, nga delloowaat ko suñu kër. Luñ la sàcc mënoo koo gis di jubilé. Dañ laa sàcc, nga jàpp sàcc bi, tegaat ko ci bopp bi, mu delloo ko sa kër. Loolu kenn mënu ci jubilé, kenn mënu ci jubilé. Sàcc bu delloo lu mu sàcc la, sàcc na ko lu yàgg, téye ko, munu ko lekk, munu leen lekk, ndax du dëmm, mu delloo ñu ko. Ñii defuñu dara. Donc ñi sañu combattant yi nga xam ñoo nekk ci terrain bi ak ñi ñu sosal, ñi amul, ñi kumba amul ndey, ñi nga xam ni kenn xamu leen, siwuñu, ñooñu la ñu war a réclamer justice, que justice soit faite, ñu libéré leen, parce que dañoo fenal ay nit. Ki nga xam ne ñëpp gis ngeen ko luñ ko fenalee, da ko Casamance la jógee, rebelle la, dafa jar dugg ci ay oto, mu dugg, mu yor benn xar, ñu dàqe ko, ñu dàqe ko, mu mbëkk bi, mu njëkk kii bi, mu wër ko, après ma topp ko, ma ne policier jaar leen nii, mu jaar noonu, après si suufu oto bi lañ ko fekk, mu yor benn xar di ko jaay, buum bi daw. Am na ñeneen ñu àndaloon, ñu daw, ñu daw, ñu dàqe leen, gisaguñ leen ba léegi. Def ci conférence de presse, ana kooku? Ñooñu la ñuy sosal, fenal, tiiñal. Donc le combat continue jusqu'à la libération sans condition de ñi nga xam dañ leen a fenal, sosal leen, tiiñal leen. Bu leen réer, ñu fi libéré yëpp da ngeen leen xam, seen tur yi dañ doon ñëpp leen xam. Nañu libéré ñi nga xam ni kenn xamu leen te dañ leen a tooñ, tiiñal leen, taqal leen, ñi ngi ci biir fees fa tepp, ay xale yu ndaw yu ñu yàq seen jàng, ay liggéeykat yu ñu tëj seeni place. Ñoom Kabiline Diatta dañ ko fenal. Donc le combat continue, les gars. Tey la Waalo gën a ay, tey lañ ko war a làbbali. Ñu libéré ñëpp, waruñu leen sax tëj ba leen di libéré. Kooku kon leer na. Fenal nañ leen, sosal nañ leen, tiiñal nañ leen, na ñëpp génn. Loolu mooy dëkk. Léegi nag lii lépp lan la? Macky Sall am na ci lu mu bugg a jouer. Ñii la bëgg a woowee ay détenus politiques, parce que nee na ñii délit d'opinion kese lañ def, xeexuñu, sànniwuñu xeer comme ni mu koy woowee, yàquñu, taaluñu. Nee na kon ñii délit d'opinion la, délit d'opinion. Donc ñii ñooy leader politique, ñii ñooy détenu politique yi. Loolu la définir. Nee na ñii ñooy détenu politique yi. Donc ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi xeex, yàgg xeexal, taxaw di xeex, nekk ay manifestant di xeex, ñooñu maanaam ay terroriste la leen bëgg a tuddee. Libéré gul kenn ci ñu bëgg a tuddee ay terroriste, ba ci maire Amy Dia bi mu boole ko ci ay force spéciale, ba léegi libéré gu ko. Booy yi doon jàng, ñi yoroon ay liggéey, ñu mu yàq ñëpp, mu sosal leen, fenal leen. Donc bu leen fàtte, am na junni doomu aadama yu ñu sosal, tuddee leen force spéciale, ay junni doomu aadama yu ñu fenal, tuddee leen ay force terroriste, ay junni doomu aadama yu ñu fenal, tuddee leen ay force tranquille.
Ay forces occultes. Donc ñooñu, bu ñu leen fàtte, dañ leen a fenal, sosal leen. Ñooñu nañ leen bàyyi xel. Macky Sall, lii mu libéré nii, ñii la bëgg a tuddee ni ñii, parce que daf ko yàgg a bañ ne ay prisonnier politique amul, mais ñii la bëgg a xool di leen libéré benn benn. Boo leen seetloo, ñoom ñëpp jàppewuñ kenn ci terrain, jàppewuñ kenn mu yor xeer jàppe. Donc lii la bëgg a tuddee ay détenu politique. Ñi si des yëpp mu bàyyi leen ci biir. Ba pare, bu leen fàtte ni moment bi nga xam ne libéré na ñi, semaine dernière déféré na plus de 100, presque 200 personnes yu manqué semaine dernière, ñi ngi ci kaso bi nii. Dama ne li Macky Sall dugal diggante semaine bii ak li mu génne, li mu dugal a ëpp fuuf lu mu génne. Semaine bii passé, waxoon naa leen ko, déféré na plus de presque 175 personnes. Bi may wax loolu, c'était 150. Déféré na, ñi ngi ci kaso bi. Donc bu leen nalaw, gars yi, bu leen nalaw. Attention, tout doucement. Famille boo gis am na frère am wala sœur am yi nekk ci kaso bi, mais amuñu tur, kenn xamu leen. Toroxal nañ leen fa, dóor nañ leen, tiiñal leen ne kon ñoom ñooy kumba amul ndey yi. Kon ñooñu it nañ leen bàyyi xel. Moo tax c'est pas le moment de jubiler, c'est pas le moment di tëb di dal. Dañu continuer combat bi. Lii lépp tegum dil la, day teg xel. Exactement. Nañ def beaucoup attention ne moment bi nga xam ne mi ngi libéré ñi, mi ngi continuer, il n'a pas cessé les arrestations arbitraires. Ba léegi mi ngi continuer. Lu mu dugal moo ëpp lu mu génne. Kon yëfu dëmm lay def, matt ci kaw, matt ci suuf, ëf ci kaw. Attention, Macky Sall dëmm la, day matt ci suuf, ëf ci kaw. Ba léegi mi ngi emprisonné ces jeunes manifestants. Ba léegi mi ngi criblé de balles. Au moment où il libère les détenus, d'autres sont arrêtés. Au moment où il libère d'autres des détenus, d'autres manifestants sont criblés de balles réelles. En ce moment où je vous parle, Lamine Camara mi ngi noonu ñuy suuli. Donc du moment wu fête, du moment wu mbég, du moment wu jubilé. Ñi ngi ci dëj, ñi ngi ci dëj, sama gars yi. Moment bu ñuy libéré, rey nañ. Ba tey Lamine Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ma nga noonu, defagul sax 2 waxtu ci bàmmeelam. Donc au moment où qu'il libère certains détenus, d'autres sont arrêtés, d'autres manifestants sont criblés de balles, d'autres sont morts. Donc attention, ci dëj lañ nekk, deuil national lañ nekk, deuil national. On doit être triste et continuer ce combat jusqu'à la victoire finale. Loolu mooy dëgg. Bañ a tromper wu de faille. Ces dignes combattants yi ñu libéré dinañ dellu seen kër, dinañ sangu, dinañ solu, dinañ lekk et di ngeen leen gisaat ci terrain bi. Ils vont pas tarder. Ci terrain bu ñu leen jàppee te defuñu dara, dinañ fa delluwaat. Tu verras un Cheikh Omar Diagne avec ses postes, avec son discours radical, son discours de leader. Tu verras Abdou Karim Gueye, encore une fois, dina ñëwaat ca la mu nekkoon, ca lañ ko xamee woon. Tu verras un Nit Doff, ce vaillant soldat de la libération et de la liberté, de la démocratie et de la dignité humaine. Di nga ko gisaat mu ñëwaat tenir le même discours. Donc ces gens-là, di nga leen gisaat, incha Allah. Et ils vont continuer ce combat, ils vont venir se joindre à nous et continuer ce combat, incha Allah. Donc on les laisse un peu de temps, même pas benn fan, 2 fan, di nga leen gisaat ñu continuer le combat, parce que même ci kaso bi ñu ngi woon ci combat bi. Mais bu leen fàtte ne ñiñ fi sosal, tëj leen, tiiñal leen, la nekk ci biir ëpp foofu la nekk ci biti. Ñi tëj ñii ñëpp, bu doon dëkk bu baax, kenn waru leen tëj. Donc kenn ci ñoom, Macky Sall mënul wax ni def nañ lii wala def nañ laa. Donc faites beaucoup attention, les gars, ngeen moytu diversion bi, parce que aux yeux de l'opinion nationale et internationale et aux yeux des chefs religieux, Macky Sall est en train de donner des gages comme quoi que il veut décrypter la situation politique, la situation sociale, et qu'ils vont tendre la main Pour ne pas qu'on aille dans un chaos indescriptible. Maanaam Macky Sall li muy def nii yëpp, c'est juste parce que dafay dox ci xelu l'opinion nationale et internationale, aux yeux de l'opinion internationale et nationale, pour jox leen ay gages de sécurité, pour wan leen ni jóg naa pour dajalewaat, jóg naa pour nangamaat. Kon bu leen nalaw tuuti la génne ñoo xam ne kenn waru leen sax tëj, bàyyi ñu soldat yépp mu bàyyi leen ci biir. Ñu ngi nekkoon au front di xeex, di yanu, di daw, di wuti ndox, di joxe, di et cetera, et cetera, mu jiñ leen terroriste. Donc lii nii dafa bëgg a jeter juste benn xiifal nit, sànni fa benn saaku ceeb, ñuy xëccoo. Bu dee dee, ñun ñëpp ay deewandoo. Bu ñu waree dund, ñun ñëpp ay dund. Bu dee dee, ñun ñëpp a war a deewandoo. Bu dee dund, même bu dee benn saaku ceeb la ñu sànnil, na ko ñëpp bàyyi foofu. C'est empoisonné. Loolu la ñu woowee cadeau empoisonné. Ñu bàyyi ko fa, bu ñuy dee, ñun ñëpp deewandoo. Donc les gars, nañ gën a concentré wu, moytu ba may Macky Sall li muy wut mooy aux yeux de l'opinion nationale et internationale pour wane ne dafa jóg pour dajale, pour jubale, pour nangam ak nangam. Ñi mu fi libéré yépp ñoo dañoo am tur, dañ leen a xam. Et puis génne gu fi kenn koo xam ni jiiñ na ko fi force spéciale. Ana jigéen ñi? Ana jigéen ñi? Yan jigéen ngeen gis? Jigéen yaa ngi fees dal Liberté 6, ñoo xam ni comme nii lañ mel, dañ leen fanal, sosal leen. Ba léegi benn jigéen génnagut. Jigéen ñi ñooy suñu ndey, ñooñu def lu ñu doon, ñooñu nàmpal. Nit mun na bañ a xam baayam, mais kenn munul bañ a xam yaayam. Mais nit mun na bañ a xam baayam, wala mun nañ bañ a xam baayu nit. Kon yaay mooy lépp. Ana suñu jigéen yi? Suñu jigéen yi yu ñu sosal, tiiñal leen, taqal leen, fenal leen, mère Amidia ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamul. Jigéen ñi bëri nañ trop, du benn, du ñaar, du ñett. Ana ñu? Kan la ci libéré? Parce que mère Amidia da ko jiiñ ay affaire terrorisme, loolu moo tax mu bàyyi ko ci biir. Am na yeneen ak ñeneen ñeneen. Ana jigéen ñi? Ana suñu jigéen ñi? Ba léegi man dama gis ngeen di jubilé rek, mais man maa ngi jooy naan: mais ana jigéen ñi? Ana suñu yaay yi? Ana suñu ndey yi? La gente féminine, ñi nga xam ni ñoom ndeysaan ak seen xol yi nu ñu yaatoo ak nu ñu rafete ak nu ñu baaxee, nekk ci combat bi. Ku ci nekk ci yéen da war a toog jooy. Même boo génnee sax xool ne ana sama yaay yi, ana sama yaay yi, ana sama sister yi, da ngay jooy, da ngay triste, parce que yow ak ñoom la woon ci combat bi. Kenn amul fierté di génn di bàyyi sa nigga ci biir. Kenn amul fierté boobu. Donc combat bi tey la war a gën a ay, tey la war a gën a.